Yegsi na, ñu dalal ko, Aliou Gérard Koita, salaamaaleykum.
Maa ngi lay fay, Babacar, merci également ci invitation bi, merci.
Ñu ngi nuyu itam Mouhamed Ali Mouba mi ñu fas yéene àndal itam ci waxtaan wi. Yow yaa ngi bokk ci FRAPP France Dégage, mooy loolee nga xam ni mbootaay la, kuréel gu Guy Marius Sagna bokk ca ña ko jiite, sumb ko. FRAPP France Dégage, ci français boo koy wax mooy Front pour une révolution anti-impérialiste, populaire et panafricaine. Yéen daal, Afrique moo leen yitteel, ba tax démb génn ngeen bataaxal ci li xew diggante Mali ak mbootaay gi ëmb réew Afrique sowu jant yi. Mali ci la bokk, waaye mbootaay yi, rawat na président yi, bañ dajee keroog ca Ghana, dañoo teg daan Mali, rawat na ci wàllu koom-koom, tëjal Mali robinet yëpp, ndax ñu ni coup d'état ba ma ngay bëgg a yàgg, te ña toog ca boppu réew ma jamono ji di soldaar sa, li nga xam ni moom mooy li ñu bëgg, toog 4 jàpp 5 at ngir mën a nee ñu organiser waat yeneen élection jox ko civil yi. CEDEAO ak UEMOA ànduñ ci. Yéen ngeen ni CEDEAO ak UEMOA li ñu def teguñ ko fenn.
Oui, effectivement Babacar, CEDEAO li ñu génnee noonu ci bataaxal ngir sanctionner suñu frère, sœur, peuple Mali, teguñu ko fenn, teguñu ko fenn. Oui, dans la mesure où tey ñoom dafa mel ni CEDEAO tey boo ko doon jox définition, da nga naan benn cartel la, benn club bi nga xamante ne dafa regrouper ay njiitu réew yi nga xamante ne ñoom seen nasu bakkan kese moom moo leen tax a jóg, maanaam ay président yi nga xamante ne ñoom ci ay waawu booy Macron boobu nga xamante ne moom moo nekk président France.
Kooku di président nga naan ko boy.
Booy la, booy la, dans la mesure où dafa nekk président réew Afrique, am ay réew yi nga xamante ne souverain lañu, wante booy boobu noonu moom mooy toog fala ca France, su waxee xonk na suñu njiitu réew yi, ku ci mel ni président Macky Sall, mu ne ko cur. Donc ñun FRAPP dañoo jàpp ne tey CEDEAO taxawaay bi mu war a am amu ko, dans la mesure où mais CEDEAO boobu moom fan la nekkoon ca jamono bi nga xamante ne ay président Afrique yi nga xamante ñoo ngi doon jalgati, di salfaañ, maanaam di violer flagrant délit li nga xamante ne moom mooy constitution.
Mais justement, seen taxawaay bi dafa am tuuti safaan.
jamono boobu
Yéen da ngeen di xeex démocratie am ci réew yi. Ñii def coup d'état bëgg a toog ca nguur ga rek bañ faa jóge, ñu teg leen di daan, ngeen ni waruñoo teg daan réew ma ak ñee ko jiite.
Contradiction boobu.
Loolu daf may permettre d'abord xëy na ma leeral ay mbir. D'abord ñun waa FRAPP, ñun mosuñu ànd ak li nga xamante ne moom mooy coup d'état. Benn, ñëpp xam nañu également place su militaire nekkul présidence, wante nag day am jamono, day am mbir mi fu mu egg, armée républicaine day jël responsabilité te tey.
Kon yéen a ngi Yéen a ngi soutenir coup d'état.
Non, non. Non, déglu ma, dama ni la ñun waa FRAPP, ñun du ñu encourager, du ñu soutenir li nga xamante ne moom mooy coup d'état, wante dafa am ay position yi nga xamante ne armée républicaine loolu da koy def, te peuple Mali ñëpp gis nañ ko.
Xam sa wax ji daal.
Non, xaaral rek.
Wax ji daal vraiment am na jiixi jaaxa.
Babacar, xam nga tey li ëpp importance mooy dafa am ay njiitu réew yi nga xamante ne ñoom ñoo njëkk a def ay coup d'état, maanaam ay présidents yi nga xamante ne dañ leen ne yéen waroon leen def trois, ñu ne ñoom déet, dañuy def loolu, coup d'état la benn. Léegi nag ñun ñëpp on n'en disconvient pas, armée place am nekkul fi nga xamante ne moom mooy présidence, loolu ñun ñëpp xam nañ ko. Wante tey Mali, kii nga xamante ne moom moo jiite mbir boobu, Assimi, mais ñëpp gis nañ ko. Mais est-ce que gis ngeen peuple Mali bi ñu def ay manifestations par exemple contre? Non, déedéet. Dañu ànd ci mbir mi. Non, xaaral rek, non, xaaral rek. Parce que xam lu tax ñii dafa am ay programme li nga xamante ne ñoom loolu la ñu teg. Assimi.
Tissu d'incohérence dans votre argumentaire.
Non, xaaral rek, non.
Désolé hein, mais franchement.
Babacar.
Da ngeen di wax lii, da ngeen di wax boole guy gi ak daqaar gi yëpp jaxase. Yéen daal vraiment seen taxawaay leerul quoi, c'est pas scientifique, c'est pas objectif.
Mun naa continuer?
Demal, demal.
Merci beaucoup. Soo ma maanaam soo leen ma dégluwee, da ngeen di comprendre bu baax baax fi ma bëgg jëm.
Bu fi ñëw di jéem a xuloo.
Non, xaaral rek, non, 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 ñun xam nga ñun FRAPP, ñun suñ taxawaay mooy nekk ci wetu askan bi. Et encore une fois de plus, nous sommes solidaires nga xamante suñu peuple, maanaam suñu frères, sœurs maliens yooyu noonu. Donc fi ma doon ñëwee sànq, Assimi Goïta, soo xoolee tey dafa def ce qu'on appelle ay assises, te assises yooyu noonu peuple bi ñoom ànd nañ ci.
Ndax quoi qu'on puisse dire, Assimi def na maanaam assise ci 749 communes yi nga xamante ne ñoom ñoo ëmb Mali. Soo xoolee 97 % yëpp, mais ànd nañu, d'accord nañu.
Mais non, attends.
Non, xaar rek, ànd nañu ci li nga xamante ne moom mooy transition bi par rapport ak durée bi ak ñoom seen. Li ñu waxoon Non, xaaral.
D'accord nañ ci 5 ans yi mu proposé.
Li ñu waxoon entre 5 mois ba 5 ans, loolu la ñu waxoon. Mais soo leen xoolee tey jii nii, 5 mois yi daanaka ñoom loolu weesoo nañ ko déjà. Assimi proposé CEDEAO, ndax moom newoon na leen bàyyi leen ma mooy ma déglu sama peuple bi d'abord.
Ça veut dire quoi, ça?
Mu kii def ay kii assise bi mu defee ay kiiwam assise, mais dafa rendre compte CEDEAO, mu yónni fa ay émissaire am, émissaire rendre ko, mu ne leen moom pare na pour ci 4 ans yi mu def li nga xamante ne moom mooy transition.
Mais est-ce que raisonnablement, foo mus a gis transition boo xamante ni am na 4 ans, 5 ans? C'est un mandat. Aux États-Unis, transition non, mais mandat 4 ans la. Sénégal gi 5 ans wala 7 ans wala feneen 5 ans. Donc transition, naka lañ mën a demee ci 5 ans? Wootaluñu la, da nga ñëw fokkati nguur gi, nga ne da ngay toog 5 ans wala 4 ans, nañ la bàyyi nga transition.
Xam nga, tey faw ñu nangu lenn et que ñu wax également ndeyu wax ji. Nangu lenn d'abord mooy ñëpp xam nañu.
Sa wolof bi moo dëgër, sa wolof bi moo dëgër.
Ñëpp xam nañu que Mali dafa nekk ci contexte bi nga xamante ne c'est extrêmement maanaam critique, dans la mesure où junte bi ñoom bi ñu doon jël maanaam état bi et maanaam nguur gi, dafa amoon ñaari contexte. Premier contexte bi d'abord, climat sociopolitique bi nga xamante ne président bi fa nekkoon moom dafa jalgati woon yoon. Nangoo leen wax ci loolu.
Votal nañ ko de.
Non, xaar rek. Non, mais ñu ñëpp xam nañ c'était anticonstitutionnel. Benn ñaareel bi aussi, dafa amoon beneen climat, mbirum terrorisme, ndax ñëpp mënul, kenn mënul laam-laame li nga xamante ne mbirum terrorisme am na fële ci
Est-ce que bi mu ñëwee ba léegi loolu changé na?
Non, xaaral rek.
Terrorisme boobu changé wul.
Xaaral rek, xaaral rek.
Te armée Mali tey la gën a jaxasoo.
Wax ji mooy la France, Emmanuel Macron dafa am li leen métti, USA dafa am li leen métti, parce que lu tax mbirum terrorisme dafa yàggoon, dafa yàgg fële ci réew Mali. Assimi bi mu ñëwee ba, ndax France ñoom dañoo jàpp ni ñoom ñoo yor monopole li nga xamante ne moom mooy lutte contre terrorisme. Mais wax ji mooy dafa am ñoom li leen métti. Li leen métti mooy c'est parce que Assimi dafa dem ci ouverture.
Ouverture jëli ay mercenaires.
Ouverture bi mooy ouverture bi, c'est parce que dafa maanaam am na ouverture ak Russie pour ñëw ñu jàppale ko mooy ci mbir mi.
Mooy indi ay mercenaires russes.
Léegi nag loolu nag arrangé wul France.
Kon yéen d'accord ngeen, yéen ay soutenir.
Non, xaaral, non, xaaral rek.
Léegi Aliou, doucement, doucement. Léegi yéen da ngeen ne France dégage, Russie ari.
Non, non, xam nga, bul jéem a jaxase ñaari mbir. Ñun, non, xaar rek. Ñun, encore une fois de plus, nous disons et ñoo ngi wax également pour la souveraineté monétaire, France dégage. Dañ koy wax. Man dama lay expliquer contexte bi nga xamante ne moom moo xew ci Mali. Bu fekkente ne cadre FRAPP kese la ak mbirum France wala ak ñoom seen, ñun boobu tamit am nañu suñu kii, nan laa ko waxee, mooy taxawaay. Donc fi ma doon ñëwee mooy wax ji mooy la France dafa am li leen métti. Li leen métti mooy Assimi dafa def benn ouverture.
Bu jëlee kii Impérialisme bi ngeen di wax loonu, Russie bu ñu ñëwee, c'est la même chose.
Ouverture.
Quelle est la différence entre France ak Russie?
Ñun, encore une fois de plus, nous sommes pro africains, dañ koy nangu, dañuy soutenir également peuple Mali par rapport ak loolu. C'est-à-dire man li ma bëgg expliquer rek mooy contexte bi nga xamante ne moom moo xew ci Mali. Mais ñun suñu position par rapport ak impérialisme ak ñoom si ñëpp xam nañ ko. Ñun waa FRAPP, suñu taxawaay mooy ko ñun nous sommes anti impérialistes. Mais damay expliquer fait yi nga xamante ne daanaka loolu bokk na ci li tax tey Mali ñu sanctionné. Benn ñaareel bi, sanction bi, c'est parce que ci biir Mali wala ci biir Afrique de l'Ouest dafa am benn discours bi nga xamante ne dafa commencé déranger ñooñu. Mooy lan? Mooy France dégage boobu. Parce que ñëpp gis nañu ci jamono yi jeunesse africaine de manière générale dafa am benn conscientisation maanaam bi ñu am.
Ah non, attention, yaa ngi naan France dégage, jeunesse africaine consciente.
Non, xaaral, maanaam
te booy Afrique yi, koo ci bëgg, koo ci gis mi nga bëgg am visa dem France.
Non.
Donc yéen décalage décalage Diggante seen discours, seen i kàddu ak li xew dëgg.
Non, bokkul. Babacar bokkul. Babacar, bokkul dans la mesure où ñun amuñu benn problème avec la France, mais quand même on le dit et on le reconnaît, pour la souveraineté monétaire, France dégage. Loolu bokkul ak Tey jii yow Babacar, yow nga bëgg a dem France, wala man Aliou Gérard, wala keneen keneen, loolu noonu bokkul.
Mais seen affaire yi doxul parce que ay Auchan dégage ngeen ko fi, Auchan yaa ngi fees dell ak yeneen bërëb yi nga xam ni France ko fi sanc.
Non, bokkul. Ñun xeexuñu France, xeexuñu la France, mais ñun France Afrique la ñuy xeex. Biñ doon wax également Auchan dégage, waxuñu ko, maanaam waxuñu pour jékki-jékki rek wax. Non, non, non. D'ailleurs xeex boobu noonu moom moo andi ay résultats, ndax ci histoire du Sénégal mosuloon am benn décret bi nga xamante ne moom moo doon réglementaliser li nga xamante ne entre grande surface yi ak maanaam marché. Donc taxawaay boobu FRAPP am na ko. Loolu d'abord benn la. Nañu ñëwaat ci d'abord sujet bi par rapport ak Mali. Ñun dama ni la France tey jii nii, c'est parce que Mali dafa ko maanaam dañoo pare maanaam ngir sampal, maanaam dëggal li nga xamante ne moom mooy France dégage boobu noonu. Mais su ñuy wax France dégage.
Mais Sans la France, nañ waxante dëgg, sans la France, est-ce que tey jii Mali dañuy wax mbiram? Parce que si je me souviens, 2013, temps yooyu presque ñun ñëpp ñu yoon fii, c'est la France moo ñëw avec ses militaires ak seen moyens yu jàppale Mali ba ñu arrêté terroristes yi parce qu'ils étaient sur Bamako.
Merci beaucoup. Xam nga tey damay jël exemple Sénégal. Xam nga Sénégal ñu ne 61 ans d'indépendance, mais à chaque fois ñu ne non bu fi ne ko. Mais yow yaa ngi gis tey Sénégal ñu ne la 61 ans d'indépendance, France moo fi nekkoon. Ah, mais yaa ngi ni yow sa problème santé. Dama ne la réew bi nga xamante ne souverainement, maanaam économiquement, moomoo mooy sa bopp. Donc loolu noonu encore war nañ ko mën a xoolaat.
Léegi boo dégagé ñooñu, naka ngay liggéey ak ñeneen ñi?
Non, dégagé wuñ leen.
Waaw.
Ñoom dégagé, c'est-à-dire Mali position moom bi ci biir France, parce que ñun dañoo jàpp ni, dañoo gëm ni dañoo war a moom suñu bopp. Suñu maam Cheikh Anta Diop da doon wax naan réew bi nga xamante ne yow mooy sa koppar, maanaam wàllum finance militaire ak ñoom seen armée, moomoo sa bopp. Ndax est-ce que réew boobu noonu day aspirer ci man li nga xamante ne moom mooy souveraineté, maanaam moom boppam? Benn.
Est-ce que jàpp nga yow, jàpp nga ni Une question: est-ce que jàpp nga ni ñooñu ñoo ñu def, ñooñu teg luñ ci lu ñu nekk nii, wala quelque part aussi ñun itam?
Xaaral, ndax
Pourquoi yow jàppoo ni quelque part ñun population yi am nañ ci wàll itam?
Dama ne.
Ci yëf yi nu mu doxee nii, ci wàllu économie, ci wàllu corruption wala yeneen yoo xamante ni tax na tey jii réew mi nekk ci situation bi. Pourquoi nga jàpp ni étranger yi kese la, comme par exemple France yi ngay wax?
Xam nga tey fi ma doon argumenté, soo ma bàyyee xëy na da nga doon mën a comprendre exactement fi ma bëgg a jëm. Encore une fois de plus, ñun amuñu benn problème avec la France, mais nous sommes quand même contre la France. Dama lay poser mooy benn question: ndax est-ce que yow xalaat nga ne tey armée Sénégal wala armée Côte d'Ivoire, armée Burkina Faso, et cetera, et cetera, en base militaire fale ca kii ne France, au nom de quoi? Donc tey ndeyu wax ji mooy embargo boobu noonu, le président Macky Sall moom fàtte na ni ndeysaan ngir Macron, le président Macky Sall moom fàtte na ni fële ca Mali am na fa ay Sénégalais. Le président Macky Sall bu mu doon def maanaam embargo bii nii contre suñu frère ak sœurs yi, maanaam le président
Lu tax nga bëgg ko wékk Macky te mook ay naataangoom ñoo jëlandoo décision yi?
Moo taxit ma ne la CEDEAO boobu noonu ak ñoom UEMOA ak ñoom seen bànqaas la, cartel la bi nga xamante
Lu tax ngay méngale lu tax ngay méngale Macky Sall ak yeneen présidents yi nga xam ni mën na leen jàppe ay dictateur wala ñoo xam ni dañoo ëppal ay mandat? Macky waxagul, nee na nii wii nii non.
Parce que ci ay fait laa ko teg.
Mën a goo ko mënoo leen tollale.
Babacar, parce que ci ay fait laa ko teg, parce que am lu tax benn ñoo ngi naan Sénégal pays de la teranga, mais le président Macky Sall fu mu nekk ni jamono jii ni ak décision bi mu jël.
Moom moo jël wala?
Non, ñoom la, parce que ñoom ñëpp la, ñoom la, muy Macky Sall ak ñoom Ñoom la bokk na.
munoo ne moom la.
Est-ce que mën nga wax ni président Nigéria ak Ghana ak Sierra Leone Ñoom, est-ce que mën nga jàpp ne ñooñu France mën na leen def loolu ñu deful?
Ñoom ñëpp. Ma ne la.
Ñooñu làkkuñu français sax, anglais la ñuy làkk.
Dama ne la le président Macky Sall ak seeni cartel bi, surtout ñun président Macky Sall fii ci Sénégal, soo leen xoolee benn ñoo ngi naan teranga sénégalaise, mais dafa mel ni ñun fii teranga français, turc ak ñoom seen. Maanaam Sénégal mooy ngay gis le président Macky Sall day simme ay Sénégalais di solal ay Français, di dooleel ay entreprise français, di dooleel ay turc ak ñoom seen. Donc tey le président Macky Sall ngir rek bànneexu benn doomu aadama wala benn réew jaral na ko.
Est-ce que suñuy Est-ce que defal Da nga wax lu am solo.
Jaral na ko, xaar rek. Jaral na ko.
Entreprise yi dëgg la, bu ñu li gën mooy waa réew mi di gagner marché état yi, waaye lu ci mel ni ay TER ak ay avion.
Est-ce que entreprise Sénégal yi mën nañ koo defar?
Dama ne, encore une fois de plus, le président Macky Sall day simmi ay Sénégalais.
Exemple boobu mun
Non, xaar rek, xaar rek.
Tontu rek ci misaal boobu.
Non, xaar rek. Xam nga, ñun tey ab kii réew, maanaam président bi ci jëmmu boppam, moom mooy doole li nga xamante ne moom mooy petite et moyenne Non, xaaral rek.
Mais même boo leen doole, est-ce que Mën nañ defar train express régional?
Non. Waaw, mais yow, chaque jour que Dieu fait, yaa ngi gis. Mais tey boo amee un Sénégalais, ñoom moom moo ngi yëngu ci wàllu astronaute.
Jakarta.
Xaaral rek.
Jakarta sax dañ koy importer. Jakarta.
Non, xaaral rek, xaaral rek. Yow soo xoolee un Sénégalais ñu koy tuddee ay mbirum astronaute, mais yow nit ki tey, mais yéen tey di ji fi ku ci nekk, yow yaa dooleel mooy sa bopp. Moo tax ñun ñu ne dañoo jàpp ne doomu réew moom mooy tabax réew, maanaam suñu petite et moyenne entreprise yi, ñun ñoo leen war a kii ni mooy dooleel. Loolu mooy wax ji. Donc tey le président Macky Sall ak seeni cartel boobu noonu dañoo def embargo. Par exemple Sénégal, soo xoolee, jaral na leen sax, le président Macky Sall jaral na ko sax Sénégal perte ay milliards.
Yéen waa FRAPP da ngeen di gént quoi.
Xaaral rek.
Yéen da ngeen di gént.
Président Macky Sall jaral na ko tey, maanaam moom loolu la bëggoon. Def na ko aussi.
Mais xam nga ni charte Union africaine ak charte CEDEAO d'accordul ak coup d'état. Ku nekk xam na ko. Léegi boo ci bokkee, xam nga bu baax a baax, boo defee coup d'état, résultat bi lay xaar, xam nga ko.
Léegi ndax est-ce que ñoom d'accord nañu ak violer maanaam constitution? Xam nga tey, xaar rek, tey nous sommes tous en sursis. De la même manière CEDEAO boobu nu mu taayee woon pour Ouattara continuer def de manière illégale un troisième mandat, donc mun ngeen.
Mais askanu Côte d'Ivoire askanu Côte d'Ivoire ñoo ci ànd.
Xaaral rek, xaaral rek. Non, mais Non, Non, mais c'est parce que tout simplement au préalable dafa am beneen liggéey bi nga xamante ne def nañ ko.
Ñoo voté la Ouattara. Falaat ko. Yéen léegi Non, waxtu bi jeex na, waxtu bi jeex na.
CEDEAO boobu, non, xaar rek.
Léegi Waxtu bi jeex na, dañuy daaneel 10 secondes.
Babacar, dama ne la.
Est-ce que affaire mandat yooyu, yéen fii foog ngeen ni waa ji fi ne dina ko def, wala yaakaar ngeen ni du ko def?
Ñun suñu position ci mandat bi dafa leer nañ. Le président Macky Sall, bés bu mu taxawee mu ne day jalgati def un troisième mandat, Babacar, ñun waa FRAPP dinañu taxaw.
Fu ngeen di taxaw?
Taxaw fii ci Sénégal, jàmbarloo ak moom.
Ok.
On le dit carrément.
Jërëjëf. Aliou Gérard Koita bokk ci FRAPP France Dégage, jërëjëf Alimou. Ñu ziar soxna Naata ak ñi mu toogal, yendu ak jàmm.